Ah, fu muy taxaw feneen.
Mais Jimbori, barki démb ba nga toogee fii, da nga ñëwaat ci les faits, maanaam li xewoon Diamniadio, ñu nu jàppee Pape Cheikh, nañu convoqué banquier bi, ni ñu woowee ki nga xamante ni moom mooy Djiby Dramé, ni ñu jàppee xale ba nekkoon Diamniadio ak banquier ba, na mu doon tëdd ak moom pendant 3 jours et cetera, ak xale bi doon naan ay doom, maanaam di naan garab yi pour mën a calmer wu ci feebar sida bi. Mais damay jot ay message ci quelques commentaires yi ak sama message privé WhatsApp, ñu ni est-ce que mën nga ñu ñëwaat ci film boobu noonu? Parce que loolu ba léegi dafa ni nga ko waxee dafa normal ba nga xamante ni Sénégalais yi duñ ci doyal, parce que ni ñu jàppee 12 yi keroog, dont Pape Cheikh Diallo ay Djiby Dramé, ba léegi dafa bëgg Sénégalais dañ bëgg daal yow ni nga amee fee yi, parce que ba nga waxee ba léegi gisuma kenn weddi ko, te jusqu'à présent bëgg naa kii Sénégalais yi xamaat exactement lan moo xew diggante ajuma, samedi, ba ko Sénégalais yi xam.
Loolu kenn du ko weddi. Man gis naa benn liveur sax muy rafetal naan diw lañu wan diw, mu indi jàpp ko ci diw lañu wan diw, jàpp ko ci li ma la wax nii. Téere la.
Waxaat ma ko ma dégg.
Dara du ko dindi.
Sénégalais yi Comprendre ñu xam fan la mbir mi commencé Diamniadio, xale bi ak.
Non, dama ne la. Dafa am benn xale bu nekk Diamniadio, ci kër turandoom. Yaayam nag dafa génn àdduna, nekkul ak yaayam, papaam la nekkal.
Dëgg la.
Moom ci boppam xale boobu. Xam nga lii moo tax nit nekk ci internet, gis groupe rek bokk ci. Gis kuy wax rek nga jàppanteeg moom, erreur la.
Wóorul de.
Moom moo jàppanteeg borom ñaari tur te ci internet bi la ko gisee. Ba kooku wàll ko feebar. Am na wala amul?
Waaw, maa lay dégg.
Mais feebar bi di ko dikkal. Yaa ngi dégg?
Bu baax.
Muy naan ay comprimé, am comprimé yu muy naan yoo xam ne bu koy naan, bu ay tantaam ñëwee da koy nëbb. Du ko ñimee naan ci kanamu tànt. Saa bu koy naan daal, bu nit fëllee rek da koy nëbb.
Mu làq ko.
Ñooñu dem nag ba remarque ni kii am na lu muy def loo xam ne nit ku fël la dañ koy da koy nëbb. Ñoom ñu fexe ba xool garab googu, récupérer ko ci booy bi, liirlu ko. Ndekete garab boobu mooy calmer feebaru Sida bi, feebar bu bon bi.
sida.
Ñooñu jël ko, liirlu ko, xam ni moom la. Ñu ñëw laaj ko, nanguwul wax. Ñooñu seen tantaam yooyu dem jël seen benn xarit, ne ko ndax xamoo fi benn gendarme wala policier bu ñu tiitalal suñu doom, parce que dafa am feebar, ñu laaj ko fu mu ko jëlee, mu bañ a wax. Léegi nag bu ñu sañoon nga wutal ñu koo xam ne mën na ko tiital pour mu wax, parce que tantaam yooyu dinaa la ci joxaat beneen affaire. Biñ demee ba ci biir sax, dañoo dem ba naan bu ñu xamoon ni nii lay demee kon duñ ko wax. Wax nañ lool.
Bi mi dina
Léegi ñooñu dem seen xarit boobu gis benn gendarme bu tudd Baye Fall, woo ko, mu ne leen dafa guddi, suba bu ma xëyee dinaa ñëw. Takk der bi ñu jël ñoom dafa farlu ba mel ni Jimbori, balaa émission di jot mu ñëw, parce que ñu mel noonu ñoo baax.
Dëgg la.
Ñëw 7 heures ci suba.
Fajaru.
Waaw. Parce que bu naaje woon sax mën na am booy ba rek.
Boobu tëj, waaw.
Moo tax liggéey da nga cee war a saf-sàpp.
Dëgg la.
Dafa teel a ñëw ba nga xam ne booy bi bala moo jóg di def moom mu yegg, mu ñëw jël booy bi, jël ñaari tànta yi, jël portable bi, yóbbu leen brigade.
Bu Kër Massar.
Waaw. Bi mu leen yóbboo. Yaa ngi dégg?
Maa ngi dégg.
Bi ñu ubbee portable bi, lañ ci fekk groupe WhatsApp boo xam ni booy bi da cee bokk, te ñooñu ay borom ñaari tur lañ. Ñu dem defal booy bi test. Gis ko mu am feebar bi tamit teg ci. Léegi ki ci gën a garaaw mooy Booy bi ki mu njëkk a kalaame.
Mooy kan?
Kooku Daawda. Ñépp ci war a taxaw seetlu.
Bisimilah.
Ustaas yi war nañ cee waxtaan, ay ustaas ñoom ustaas Mohamed Mbaye, ustaas Iran Ndaw, ustaas Modou Fall. War na noo waxtaan ci kooku.
Kan la ak moom?
Mooy ki nga xam ni ma nga ci hôpitalu Diamniadio ba. Ku Yàlla def nga génn àddina, moom lañ lay jox mu sàng la, muur la, puus la.
Balankaa ji xaw ma.
Waaw. Borom ñaari tur la.
Kon kiy sang néew yi Diamniadio fee ab borom ñaari tur la.
Moo doon tëddee booy Moo doon tëddee booy bi, jàpp nañ ko. Léegi moom ci ban anam la daan poussé néew yi?
Ba pare ku dem bay puusi néew, est-ce que war ngaa puusal nit ci ginnaaw?
Déedéet.
Ndekete dafa boole puusum néew ak puus ci ginnaaw.
Ñaari puus la am la.
Ñaari puus la doon yor.
Hasbunallahu.
Ñaari puus puus la yor. Day puus nit ku génn àddina, day puus puus nit kuy dund ca gannaaw.
La ilaha illallah.
Yor ñaari puusam.
Ci Yàlla.
Xam nga benn puus lañ ko jëlee.
Waaw.
Ndeke ñaari puus la yor. Day puus néew, day puusal nit ci ginnaaw.
Doy na waar, doy na waar, doy na waar.
Du noonu. Léegi nit fan la nit bu mësaan gis néew daana am ay fani fan yoo xam ne sa yaram du ba du sa yaram du nekk.
Ragal tuuti. Du nekk bilaay.
Mais ki nga xam ne day puus néew fii, yaa ngi dégg, sëggal góor ni moom te Yàlla bañ ko di ko def, loi bañ ko, yaa ngi dégg.
Waaw.
L'islam bañ ko nga di ko def, mais kooku kañ lay waaru? Ku mën a waar kooku?
Te mën naa puus néew ci bis bi, puus nit ki ci bis bi.
Puus ginnaaw ci bés bi, parce que foofu la ko daan woo di ko fa puusal. Ba pare dafa présenté wu ci kanamu booy bi médecin, booy bi jàppee ko médecin. Xam naa bu ñëwee rek mu ne ko def defal nii ci ginnaaw gi ma xool nan laa koy faji.
Puus fee, puus fii.
Waaw, bu ñëwee rek mu ne ko ma xool ci ginnaaw.
C'est
Bu ko wanee mu defa ne da ko koy toccalal day faj.
Waaw, ndekete yow da koy
Ndeke day faju.
Te moom balankaay jee la.
Waaw.
Affaire bu garaaw.
Nan la yow ngay jël ñu jël la ci hôpital.
Waaw.
Pour nga xam ni képp ku borom bi jël.
Waaw.
Yow yaay mujj ci moom. Yaa ngi dégg.
Waaw.
Ba pare yow nga mën a nekk. Di nga nekk borom ñaari tur.
Waaw. Mais yow tu as bien fait d'appeler les oustaz, ah gis nga oustaz Modou Fall.
Oustaz yi seen waxtaan foofu la de.
Oustaz Mouhamed Mbaye, waaw. Oustaz Iran Ndaw.
Bu ñu demee ba Xam nga néew.
Socé. Waaw.
Buñ ko daan jox dañ koy jox ku maandu.
Waaw, ku ragal Yàlla.
Ku ragal Yàlla.
Waaw.
Lañ daan jox néew.
Très bien.
Ndekete ki ñuy jox néew yi muy puus balankaaru néew yi day puus leneen lu dul néew.
Jumboor yaa wax lu garaaw.
Te day jàpp booy bi puusal na booy bi ñetti yoon de, day jàpp booy bi di puusal rek. Bu doon benn yoon sax ñu ne tayu ko, xam nga koog benn yoon tayoo ko, mais day jàpp booy bi di koogati koog rek, koogati koog di puus rek.
Mais booy bi tamit yow bu la poussé Bu la poussé tey kay nga xam ne kii aw wóor la kay nga nga bàyyi mu seet.
Wax dëgg Yàlla. Waaw. Waa ba léegi loolu doyul.
Ah.
Ma waxaat la leneen.
Waxaat ma beneen.
Amaat na ñeneen ñaar ñu nekkoon jam ñaajo ñu daan puusal booy bi.
Ñooñu ay lan lañu?
Ay góor.
Waa lu ñuy liggéey?
Ah.
Ñoom lu ñuy liggéey?
Déet, ño kenn ku si nekk am nga sa liggéey de, mais puusum ginnaaw gi ñu saxoo di ko defal booy bi.
Waaw.
Tamit jaaxal na ma.
Loolu kay ñëpp la jaaxal jib.
Ba pare xam nga lan moo ma ci jaaxalaat?
Lan moo la ci jaaxal?
Booy bi lu ne ci ginnaaw gi ba ku jóg puusal ko.
Waaw, loolu tamit question la de. La ilaha.
Tey dama lay wax benn affaire. Xam nga tey lu tax ñoom ñëpp ba pare xam nga tey ki doon puus néew yi da doon puusal booy bi.
Vas-y. Waaw.
Am na ñaar ñu fa nekkaat ñu jàpp ci jam ñaajo ñett yoo xam ne dañ doon puusal booy bi.
Waaw.
Waajooju tegtalaat booy bi hôpitalu Kër Massar pour mu dem faju ko, ka kay wan hôpital bi di puusal booy bi.
De dama waar ci puus yi ci puus yi man.
Man kay xam nga lu ma jaaxal.
Loolu loo jaaxal?
Ñooñu ñëpp jàpp benn place di puus rek.
Même position.
Waaw.
Ilaha illallah. Jam ñaajo ak Kër Massar.
Ñeent la.
Waaw, non, jam ñaajo am na ñaar, kenn ku fay puus jam ñaajo.
Waaw.
Keneen ki puus jam ñaajo.
Waaw.
Ak keneen ki puus ak Kër Massar.
Déedéet, dafa am kuy puus néew yi.
Jam ñaajo.
Jam ñaajo.
Waaw.
Di puusal booy bi. Am keneen ku koy puusalaat ca jam ñaajo.
Waaw, muy ñaar. Waaw.
Am keneen ku koy puusalaat ca jam ñaajo, ñetti puus.
Ci benn boy.
Waaw, ci benn booy. Booy bi kay nekkatul booy. Nekkatul booy moom léegi.
Waaw.
Kii puus ca jam ñaajo. Xam naa comme booy bi dafa bëgg a faju mu yabal ko hôpitalu Kër Massar.
Waaw.
Am ku ko koy wan, kooku tamit da doon puusal booy bi.
Ci hôpital Kër Massar.
Waaw, kooku nekkul ci hôpital ba, mais de Kër Massar la dëkk, da doon puusal booy bi.
Xanaa fay link la woon bokk.
Xamante wuñu. Xam naa ni comme jigéen ñooñu nga xam ne léeg-léeg.
Waaw.
Bu ñu wayee dee.
Waaw.
Gaa yi Da ngay gis ku ñëw léegi doxaan la, paas la keneen. Booy bi daal mooy bal bi.
Waaw.
Ku jot rek da ngay paas sa morom, bu mënee mbëkk mu mbëkk, bu munul mbëkk mu reprise mu dugg.
Léegi après.
Léegi.
Waaw, après bu waaw.
Léegi Ki doon puusal ca Kër Masaar.
Waaw.
Ndekete moom tamit am na ku mu doon puusal ca université.
Cheikh Anta Diop gii.
Waaw. Loolu tamit taxaw seetloo ngi ci de.
Waaw, loolu ko ki ko ci woo, enseignants yi wala professeur yi?
Enseignants yi.
Ak DG yi.
Enseignants yi am nañ ci de.
Très bien.
Booy. Xam nga dama ni puuskatu néew yi am nañ ci.
Ustaas yi nga woo leen.
Du dëgg?
Waaw, ñu wax ci.
Ñu wax ustaas yi nañu wax ci puuskat yi.
Waaw, ñu waaraate ci, waaw.
Yaa ngi dégg?
Waaw.
Léegi enseignants yi am nañ ci.
Waaw, parce que kay université la nekk.
Commerçant yi am ci.
Bien sûr.
Du dëgg?
Bien sûr.
Léegi ki nekk université day jàng médecine lay jàng, doctorat lay def, yaa ngi dégg?
Waaw.
Wala dafa bëgg a génn nekk lan? Léegi moom mu nekk ci biir université bi nga xam ne xam-xam fa la samp ndënd. Te université bi ñu ngi ko tuddee ku xam ni foo dem ci àddina xam nañ ko.
Kàngam la.
Cheikh Anta Diop.
Cheikh Anta Diop.
Yow nga nekk fa di puusalaate, ñu lay puus. Ki nekk Kër Massar doon puusal ka nekk université.
Waaw.
Ka nekk université. Ndekete moom tamit moo doon puusal Jibi.
Jibi daa mel na.
Waykat bi. Waykat yi dugg nañ de. Kan ngay woo pour mu wax ak waykat bi?
Ah, waykat yi kay il faut nga woo ma xool. Non, man sañ maa tudd waykat nag, wax dëgg Yàlla.
Waa, jeex na.
Waaw, bul tudd kenn.
Léegi ma wax la benn affaire.
Bul tudd kenn, waaw.
Waykat boobu bi mu ñëwee.
Waaw.
Moo woo banquier bi.
Banquier borom costume bi ci fa tey.
Waaw, jëkkëru góor ñi.
Waaw.
Waaw.
Kon kii Jibi Dramé ki ñu doon puus.
Waaw.
Moom moo puus woo banquier bi.
Jibi moo woo banquier bi.
Ok. Le fameux banquier.
Banquier nag bi mu ñëwee.
Waaw.
Si la woo animateur.
Ah, ki nekk télé bu mag bi.
Waaw.
Ok, mais animateur moom nan la ko wooyee moom?
Ah.
Nan la gaa yi def boo woo ko?
Ah, dem di ko jëli, fekk ñu ko fa.
Waaw.
Ñu woo ko téléphone, mu ne dem leen, maa ngi ñëw. Mu dem fekk ji leen, ñu ne ko kaay toog. Boo toogee da ngaa war a toog, boo toogul da ngaa war a toog, kon toogal.
Mais man damaa dégg benn information, ñu ni banquier bi ba muy woo animateur bi, doo ko kii policier yi dana ko da nga koy woo nga mel ni ko iri quoi, iri.
Waaw.
Ko iri ñu.
Waaw, doo ma déglu. Xam nga ni yow loolu kay mat ta wax. Kenn ku si nekk yaa woo sa morom, loolu laa la wax.
Mais ci ban façon woowin quoi, xam nga.
Non, xam nga loolu moom liggéey fële la, mais xam nga yow yaa gën a xam ni booy jàpp jën, jën nga koy wan di.
Waaw, di ko otal.
Booy jàpp jën, loo koy wan?
Xanaa ay
jën. Jën ngay sànni, gisoo booy onze da nga ciy lonk jën. Jën daa bëgg mbokkam.
Waaw, dëgg la.
Boo sànnee rek jën mat, nga ne ko du jën nag. Ak lonk la, kaay génne teg nee muy lapp-lapp, nga dóor tàpparka gi ne ko toogal xaar ma, wala du nii?
Dëgg la kay, jéem a xëcc keneen.
Waaw.
Mais animateur moom ba mu ñëw kan la àndal?
Déet, non, li ma la waxoon rek.
Waaw, mais waxaatal, am na ñoo xam bi dégguñu ko.
Non, dégguloo ma, nee naa la bi muy ñëw mook.